جاورت لا بكتابي إلى دخول جنته. جاورت بالفرقان ربي المهين. ملكت نفسي وزحزحت اللين. جاورت بالفرقان ربي المهين. ملكت نفسي وزحزحت اللين. أقص من دنيا سادي للجنان. وانخاد لي هوى ولي سفى الجنان. وعلاني الأبرار في أخرايا. وانخاد لي بلنتان خرايا. رافقني إلى الجنان نجيم. ولي سوايا زوزا رجيم. ترسي عن اللين والفجار. كون بدي إلى من الجار. أكرمني البديع بالكتاب. وزادني عن جالب الكتاب. لم ينقني إلى دخول الجنة. خير بسارات أليس المنة. لم ينقني سجر ولا وحيد. وأمري إلى الجنان نهيد. أخفى لي سر المصون لاو. حبا ولا إله إلا الله. أخفى لي سر المصون لاو. حبا ولا إله إلا الله. هداني الله وين البدي. وخذ لي له بأنواع البدي. براني الخالق من سواه. وخاد لي من لا يرى سرواه. كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بسكنت. ترسي عن الأقدار والمفاسد. سلامتي من جانب الفاسد. أكرمني الله بسكري وما لاختار ولي قاد الأقوما. بحبي الله كرام القراء. وببقاحي النبي السراء. هبات الجلال والإكرام. لي قلدت مرقب الكرام. إلا يقاد لا ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. لست أسك أبدا في كوني. جار البديع عجبا للكون. إن الذي من الإله يوصف خاب عن الكون وفيه فزت. دلني الله على الله بلا تقرور وأمري تقبلا. خاب القلاتي مال زادي. مسمني أصب بلا كزادي. وخادي الباقي بصبورا. تجارتي لدي لن تبورا. لم ينؤني مباء الله فضلا ولا إله إلا الله. يقود لي بالانتهاء سمني. من كان لي ولي صفى الزمني. جاورت ربي باللسان العربي بلا نهاية وتاب الخرب. نسأ لي الإسلام عند قربتي. لدى الجزائر منير تربتي. نسأ لي نور اللسان والكتاب. أسمان خدمتي لدى أهل الكتاب. تسيل ما ثبت للمصطفى. أخنا يميني أناسا ومدفي. هداني الله وصصلين إلى سوى أمر أبا المعين. هداني الله وصصلين إلى سوى أمر أبا.
Yéene tàmbali waxtaan wi. Waxtaan wi nag, kii nii njëkk a jox kàddu muy soxna Sidi Gaye Wade, muy jëwriñ ci soxna yi jiite leen, mu doon seen présidente. Bu noppee ñuy soog a jox soxna Maam Jaara Jaw, moom mi nga xam si moo yor kàddu soxna yi, di leen jot li seenu kàddu. Bu noppee ñu jot li ci ay kàddu suñ jëmm ji, daal di jox Baye Ibra Ndiaye Jaw mu eggale li des ci waxtaan wi. Kon soxna Sidi Gaye Wade, da ngay ñëw fii ñu jox la kàddu gi, nga wax liggéey bi fi mu toll ak liñ ci namm lépp doon njiit li, ñu jox la kàddu gi Ñuy sàkku ci mbooloom ku fi toog rek nga teew.
Wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyoo di ziar bu baax a baax, di ziar suñu kilifa yu baax yi toog, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim, suñu soppee, suñu wasila, waaye tamit suñu ndimbal. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar suñu kilifa yu baax yi toog nga xam ne ñëpp ñu ngi leen di jox loxo di leen tàttaagal, di ñaanal sëñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim mu yàgg fi lool, Diagne ca ànd ak wér, ndax jataay bi tey yaakaar naa ne bu amee rek moom la, lépp moom la. Kon cant gi ci moom lañ koy commencé, waaye ci moom lañ koy tëje. Di nuyu Yaay Faal yi, di nuyu suñ mbokk Yaay Faal yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di wax ni jataay bi muxtaare na lool, niñ ko sàkkoo woon yaakaar naa ne mel na niñ ko sàkkoo woon. Kon nag Yaay Faal yi moom dañ leen di wax ne jërë ngeen jëfati rek. Waxtaan wi nag tey dafa jëm ci Yaay Faal yi, ndax waaye Yaay Faal yi ñoo waral mbir mi. Buñ ci tàmbalee nag dañuy njëkk ci sun yaay yiy toog, nga xam ne liggéey bi bañ ko commencé ak léegi mën naa ni fépp fu nu dem ñu nag ñoo ma ko ànd, bu ñu gëstoo gis leen wala ñu féete suñ kanam, tàyyiwuñ benn yoon, tooguñu benn yoon, te nekk suñuy waajur ba pare ànd ak ñun liggéey bi, di ñu digal lu baax, di ñu gëstu, sonnuñu, tàyyiwuñu. Ñu suñu yaay yi toog ku ci dajeek yow tey, man dama santaat Yàlla, dama naan man lii moom dama ci yeex a bokk, ndax dañ lay jox sax teg la foo xam ne yow àggoo fa da ngay rus, te dara waralu ko lu bëgg gun bëgg sëñ Mor Diagne. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla na ngeen ñu yàgg a jiite, ñu yàgg a topp seen ginnaaw. Tey suñu yaay yi koo ci wax ni ko li bu ne nangam am na, nga ni ko kàddu gaangoog, wala nga ni ko lu ñuy def, danaan la mukk. Yaay Faal yi nag dafa am liggéey bu ñu yëkkati woon di ko liggéey. Liggéey bi mooy sëñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim moo ñu woo ni ñëw leen ñu ànd liggéeyal Sëriñ Touba, ba turu Yaay Faal yi sosoo ci tey ci liggéeyal Sëriñ Touba googu. Yaay Faal yi mbubb mi sol nan ko, waaye seen taxawaay ci Yaay Faal gi ci li ma gis mat na sëkk, ndax bu dee liggéey ki ci gën a tuuti ba ki ci gën a nekk mag amul kenn koy dem bàyyi sa morom. Sonnuñu, tàyyiwuñu benn yoon. Man nag dañoo toog xool seen bopp, jàngataat ko ba ma doy leen, ñu ni yow lañ def présente. Ma ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant Sëriñ Tuubaa, ndax du sama njàmbaar. Yaay Faal yi toog tey gis naa ci Yaay Faal yoo xam ñoo ma man fuuf, seen kàddu moo gën a rafet sama xalaat fuuf. Kon bu nu toogee ba jël lii jox ma ko, sant naa ne waaye sant naa Sëriñ Tuubaa, ndax man liggéey bi Sëriñ Mor Diagne lu ñu ma ca yan ma yan ko. Bu ngeen ma tegee ci kanam ma toog ca, waaye bu ngeen ma tegoon ci ginnaaw ma toog ca, ndax maa toog ba ñëw sukk ci kanamam ni ko damaa bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa, mu ne ma egsi nga fi ñu koy defee. Kon du ma àndu mukk li ci des sama dund gi, du ma ci reculer mukk. Te damay faral di dégg muy wax naan moom liggéey bi ku ci ne ci kanam ak ku ci ne ci ginnaaw laa ci yemale, fépp fu ci waay nekk maa ngi lay gis, te lu ci waay doxee xam naa ko. Kon ràññeeku ci ak bañ cee ràññeeku, jëf ji rek moom solo. Yéen ak jëf jooju yéen a ngi ci. Comme da ngeen ñëw dénk suñu kàddu nag, jaar na buñ toogee fii li ngeen doon liggéey ñu firndeel ko fii, seede ko fi. Booba ba tey tàyyiwu leen, booba ba tey sonnu leen, du fenn fu ñuy dem te Yaay Faal yëpp dajewuñu.
Bala nga koo xam tey ñu ni woon dañuy génn dëkk bi dem daayira, xale yi ñoo lay njëkk ca daayira ba, soo demee ca tool ya fa nga leen di fekk. Amu ci lenn looy def rek te yaay Fall yi taxawun ca taxawaay boo xamante ni bu dee ca raxasum boole ci fu ñuy xitma kenn mënu leen ca. Ba am na ñoo xam ne sax dañuy ëlbatiku loolu dañ leen cee naw tey. Ay xale ngeen waaye nag ngeen ni da ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa te liggéey bi macha allah yéen a koy def ni mu waree. Man nag cant gi yoruma ko, ngërëm leet yoruma ko. Ki waral bis bi tey mi ngi nii toog. Man nag bu ngeen ma jiitalee ma toog fii damay wax li nga xam moom ngeen di def, bu ngeen paree ma wax ko li ngeen xam moom ngeen def moo leen amal cant ak ngërëm, waaye du man mii toog. Seen liggéey rafet na, ànd ngeen ko yar, ànd ngeen ko ay teggin. Li ngeen waxoon ni da ngeen a sol mbubum Yaay Fall matal ngeen ko sëkk ci li ma jàpp. Waaye kin ko séqal muy Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim, li mu nu waxoon def na ko moom it, ndax dana nu woon ñëw leen nu ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ba mu nu waxee ni ñëw leen ànd liggéeyal Sëriñ Tuubaa, li tax ma ni li mu waxoon def na ko, fu nu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba jébbale ko jot rek ñun wan nañu Sëriñ Tuubaa. Bu dee jébbalem daayira ba keroog wan nañu Sëriñ Tuubaa, loolu kenn waxatu ko. Waaw, jébbalem daayira ba yaakaar naa ne ban ca jógee léegi dafa gën a yokk, ñu àndaat takkandu di liggéey ba barki démb ñu ni dañuy yóbbu cere yi. Bi ñuy yóbbu cere yi mu ni ku mën na nga waaj, ñu ànd yóbbu cere yi. Ban demee ba ca sëñ Amsatu Mbàkke wan nañu Sëriñ Tuubaa. Kon naxunu, lim nu waxoon matale na ko sëkk, matu naxuñu. Te sëñ bi keroog dafaa yëkkati kàddu yoo nga xam ne Amar Wade bu ma juumul dugal na ko. Dafa wax ne sëñ bi de maa ngi jàkkaarloo ak yow, mu ni waaw, mu ni ko waaye sama yaay Fall yii toog, ñi ñëw ak ñi nga xam ne ñëwuñu ak ñi bëggoon a ñëw te ñëwuñu ak képp koo xam def nga ci saw ñaq nga ñaanalal ma ko. Kon loolu mooy sëñ bi bàyyi demul bàyyi kenn. Manoon na ne rek ñaanalal ma ñi toog, waaye dafa wax waxaale ñëpp, lim limaale ñëpp. Te wallahi sëñ bi mënoon naa la gël Sëriñ Tuubaa ba am ci ndam indi ko Njaañ ca noonu duñ ko yëg, doon ko ànd ak moom. Loolu moom xam naa ni moom mën naa la gël Sëriñ Tuubaa ba indi fii ndam ci Njaañ te ñun duñ ko yëg duñ ko tin. Kon bu nee ñëw leen ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa danoo bëgg a dimbali, ndimbal képp la ci jublu, ndax ñun mënuñu dara, xamuñu dara. Kon bu àndee ñun liggéey Sëriñ Tuubaa danoo bëgg noo dimbali képp a tax, te mu ngi ñuy dimbali nag. Waaw, mu ngi ñuy dimbali bu baax a baax. Ba Yaay Fall bu toog fii tey boo waxee mun la sëñ Mor mënuma koo fay, muy gone Yaay Fall bu mag ak bu ndaw. Sëñ bi kum ci gëj a gis dana la woo, kum ci gëj a dégg dana xam ci loo nekk, te loolu yombatul de. Kon yéen a ngi liggéey sëriñ bi, waaye sëñ baa ngi leen di fay fii. Liggéey Sëriñ Tuubaa mu lay fay fii, dama gun fële fii la leen ko tàmbalee fay, ndax waxoon naa leen ko daaw, ko ci am soxla wallaahi boo ko yëgee mu saafaraw. Waaw, ñàkk géey waaye bu ko yëgee rek sa soxla saafaraw de. Te Yaay Fall toog fii yëpp mën nañoo seere li may wax, ndax bari na ñu ma ci waxtaan ñu wax lu mel noonu. Kon nag Jaañ ñun dañuy wax ne rek yàlla na nga fi yàgg te wér. Yaay Fall nag nee nañ bu ma jàkkaarloog yow naa ni leen waxal leen ni leen ñoom xaaruñu dara, ñoom gisuñu dara, li ñu jot a defet romb nañ ko, loolu xooluñu ko, li ci suñ kanam rek la ñuy xool ak sa jëmm ji toog. Xamuñu naaj na, xamuñu dafa guddi, sa kàddu rek lañuy déglu. Di yeesalaat seen njëbbal, di la dénkaat seen bopp. Yaay Faale ñi ngi lay xamal ni la muy guddi wala muy bëccëg, sëñ bi lépp loo bëgg wala nga jóg ca rek ñi ngi ci sa ginnaaw, yow rek la ñuy déglu ak sa kàddu. Jébbal na la suñ bopp tey, jébbal la suñ bopp ëllëg.
Desaloo toolu dara it, li nga waxoon lépp def nga ko. Kon nag ñun amatul sa fay. Waaye nag ànd ko Baye Fall sëñ Mor bii toog, muy sëñ Amar, muy Amar Wade, Baye Fall sëñ Mor. Yaakaar naa ni ba Yaay Fall gi jibee ba nëga ni Amar toogut, Amar bàyyiwuñu benn yoon. Muy guddi mi ngi ko ànd ak ñun, muy bëccëg mi ngi ko ànd ak ñun. Lépp lu nu dugg ci Yaay Fall gi wala lu ñu ci am rek, jàpp naa ne Amar loxoom mi ngi ci. Kon nag jaadu na bu ñu toogee fii tamit ñu wax ko, ànd ko góor yàlla yi nag yépp. Moom daal sëñ bi Yaay Fall liñ bëgg tey ji daal mooy nga doon leen a ñaanal, donte yaa ngi leen doon ñaanal ak ñaan daal la ni sàkku tey. May jéggalu nag ci kàddu yi ma yëkkati te nga toog, ndax du woon yoon. Ba fa fekkee ne ndigal moo jóg rek, te ndigal moom jëfe. Waaye bu nu sañoon boo toogee suñu kàddu du jëm kaw. Kon nag Jaañ ñu ngi lay tàllal suñu loxo di wàcce suñu kàddu.
Ma sant Yàlla buur bi man doog a ñëw tagg ki may tagg, na ngeen ko xam moo di kin bëgg. Ma sant Yàlla buur bi man doog a ñëw tagg ki may tagg, na ngeen ko xam moo di kin bëgg. Sëñ Moora ma tax di wax moo di kin bëgg, ngir moo fi jëf-jëf ju rëy, moo di mbër dëgg. Jëfar na fii, jëf na fële, jëf ju mat sëkk, defar na góor, defar jigéen, moo yoyok tagg. Maa ngi tuub bu baax de. Defar na fii, jëf na fële, jëf ju mat sëkk, defar na góor, defar jigéen, moo yeyoo tagg. Leenu may Yaay Faal gi mooy sunu bëgg, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñépp a ciy dikk. Koo mën a doon, foo mën a ne, fa xël te dikk, ngir loo fi jëf buur bi fay la pay gu mat sëkk. Bu weer wi di waaj a teru du lu nuy fakk, kafe, suukar, tàndarma, meew, lépp la ñuy indi. Bu weer wi di waaj a teru du lu nuy fakk, kafe, suukar, tàndarma, meew, lépp la ñuy indi. Tey ma bàkk borom taar bi tax ñuy wëy soobu ci géeju me ngëneel, kooku moo di sëñ Moor. Non stress la ñuy dund, gis sa jëmm dafay naatal suñ toolu xol, meññeen mi dëkk ci rot. Yow Jaañ nit ku la, yow Jaañ ñi la am dund naqar, suñ xel dafay dëkke dal, ñuy xàlli xàlli lu mat. Yow rek la ñuy tiitaroo, yaa tedd, yaay sunu sak, yaa màgg, yaa jara sargal, yaa rëyal sunu fit. Njàngal nga nu topp yow Jaañ nit ku la roy duñ gis ci moom ñàkk pasteef, dun ni kiy yarawut. Xiirtal nga ndaw ñi ci jaamu Yàlla bur pile tey kennal sëriñ bi bu weer, ñun daal amuñ lu la sut. Jàmmal nga nu jëmmat ci sunu xol yi dëgg ak rafetal, jomb na noo jëm ci lu ñuy xeebe mbaa di ko wut. Sa jëmm jee tax ñu ràññee sunna, yaa ñu defar, tàggat ñu ci xidma sëñ bi, yaa jëf lu rafet. Ba toolu lislaam bi giimee yaa ko faf jafalaat, defar nga ndaw ñi, yaa tax ba mbaar mi rasut. Jaañ jaraw lakk, yow daal siggalaat nga samaam, taaw nga yoon wi ca kaw, ñun ñëpp fob nga nu fat. Jaañ jaraw lakk, sant ak tagg yaa ko yeyoo, na Yàlla bu yokku saw fan def ko junni bi at. Jaañ jaraw lakk, sant ak tagg yaa ko yeyoo, na Yàlla bu yokku saw fan def ko junni bi at. Ku nekk ci jataay bi na maasee ñëpp maasee wax Sëriñ Mor Jaañ Xaadimul Xaadim, Yàlla na fi yàgg te wér. Auzu billahi, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, di jël ci ngën gi mi ndeef muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant bu baax a baax sunu yaakaaru tey ak ëllëg muy Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadim Rasool, di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Muntaxal Basiiru, Yàlla saa borom yàggal ko fi, wéral ko ba naalam ak yéeneem lépp ci tool bi rek mu àggale kook sagoom. Di ko ñaanal xalifa Baay Faale Sëriñ Modou Menna, di ko ñaanal bu baax it moom it Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ko ñaanal Sëriñ Amar Diagne, di ko ñaanal Sëriñ Njaga Diagne imam, ñoom it Yàlla yàggal leen fi, yàggal seen taxawaay ci barkeb Muhammad. Waaye noonu la tamit la ñuy ñëwee di ko ziyaare ak di ko màggale ki nga xam ne moo ñu fi taxatoog tey muy Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xadim. Ñi ngi koy ñaanal bu baax a baax Diagne, Yàlla na fan wi gudd, Yàlla na cër yi wér, ba sa yéene ak sa naal ci liggéey Seexul Xadim bi nga def ko ni nga ko bëggee, ànd koog njabootu maam Njaga Fatim Diagne, ànd koog axlu jaalibatu, ànd koog waa Diagne, ànd koog yaay Faali Sëriñ Mor Diagne yépp rek. Diagne ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Di tuub bu baax nag ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël suñu kanamu kilifa yi, donte lu war waaye dana ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi waaye bu yéesee du ubbi. Kon nag ñu ngi koy tuub bu baax a baax kàddu gi ñuy jël Diagne ci sa kanam. Da di yaay Faal yi ñoo ñu jël teg ñu ci seen kanam, def ñu seen porte parole ba fépp fu ñu teew rek ñu jox ñu seen kàddu. Looloo waral ñu jël kàddu gi tey waaye du lu war.
Ginnaaw ma nag war na sante Jaañ, ñuy sant Yaay Faal yi nga xam ne jàkkaarloo ak ñoom, ndax kat Jaañ ñii amuñ ci yow sago. Guddeeg bëccëg, suba ngoon, yow la ñuy tiitaroo. Waxuma la sa jëmm, waaye sa nataal rek doy na leen sëkk, ndax nekkuñu fu ñu toll ñu ngi lay gis, waaye sa nataal doy na leen Jaañ sëkk. Ñu lay seereel ne ñii nii ñu la bëgg lan, ñu la yëg lan, ñu lay safoo lan. Duñ xaar mukk nga digle ñu nekk di yàggal ak lii. Fu ndigal li jógee ci yow wàcc ci Amar Wade, wàcc ci ñoom rek, ñoom toogatun, taxawatun, tëddatun, nelawatun. Tànk jëfewuñ loola rek ba lépp mat, du noppalu. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen wax fi ñu teg suñ tànk fi la, buñ ko wàcc, ndax kat moom ku ànd ak moom rek mu wan la sëñ Touba. Kon nag nan topp ci ginnaawam, dox jëm ca kanam, ndax nee neen liggéey Sëriñ Touba amul tànk ginnaaw. Kon nag nan topp ci moom rek, fas yéenee àgg fa sëñ Touba. Waaye Jaañ it ñu lay seeral sunu sant ci sunu mag ñi nga xam ne ñoo nekk fii sunu wet. Jaañ ñi amuñu seen fay, ndax guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi ci sunu ginnaaw, di ñu naan nii la ak nee la. Bu leen neexoon ne am na làq nañ ay at yu bari, benn liggéey bi waratu leen, waaye fépp fu ñu teew ci xidma gi nii lañ koy àndee ak ñun bam jeex. Kon nag Jaañ nag ñu ñaanalaat suñu mag ñi ñu yàgg ci suñu kanam, yàgg ñoo jiite. Ñoom amuñu seen fay, yàlla na ngeen fi yàgg lool te wér. Waaw, ndax sant leen leen bu baax, ndax nee na ndaw bu nekkee ci lu baax gestu gis ci ay waaj, gis ci ay ñu ko mag ay waajuram, am xeram war naa dal. Waaye ñii saa buñ gestoo nii lañ leen di gisee, duñ tàyyi, duñ sonn. Kon yàlla na ngeen fi yàgg, yàlla wéral leen, yàlla dolli leen kàttan ci barkeb Mohammed. Ñuy sant bu baax a baax suñu jëwrin ji toog suñu wet, muy jëwrin Amar Wade. Kii amuñu fayam, dañ koy beral cant Jaañ, ndax saa su ne Yaay Fall gi jaral na ko lu ne, Yaay Fall gi jaral na ko lu ne. Xalaat bu mu am bu baax boo xam ne war na koo dugal ci Yaay Fall gi mu jëm kanam rek da koy def, di ko ànd ak ñun guddeeg bëccëg, suba ngoon. Nii la wëree woon section yi ba mu jeex, koñ bu nekk mu dem te di waxtaan ak yow. Te bu ko neexoon du ko def, ndax yor na ab liggéeyam, waaye da ko fay bàyyi ndax Yaay Fall gi lim ko jaral, ndax kat xam na fi mu jëm. Kon nag Jaañ, ñi ngi lay seereel sunu sant ci sa jëmm, ñi ngi lay sant bu baax a baax, di la wax nag fépp foo munta teew ñun ñu ngi la fay teewal, ndax Yaay Fall yi xidma gu am ci biir Njaañ rek ñi lañ koy ànde. Te Jaañ mënoo teew fépp, kon na nga xam ne fépp foo teewu rek ñun ñi ña nga la fay teewal. Kon loolu nañ doolee góorgóorlu bu baax a baax, ndax moom mun mën na la lépp, ñoo ko ci jàppale. Ñu ngi lay seeraat sunu cant si Yaay Fall yi, di la seeraat sunu cant sunu mag ñi, di la santaat bu baax nag, di la ñaanal nga yàgg fi Jaañ ci barkeb Mouhamed. Amuñu sa fay, ndax tey nuñ mel rek Jaañ yow la, ndax yaakaar naa sama classe gi ñu bari am na fu nekkoon, waaye tey ñu ngi nii dëgmal ci yoonu Serigne Touba. Kon Jaañ yàlla na nga fi yàgg, Jaañ yàlla na nga fi yàgg. Ñun bu ñuy wax sax ci yow suñ xol day tooy, ndax bëgg gin la bëgg ak fin la teg ak fi ñu teg yow it yëg nañ ko bu baax a baax. Te Yaay Fall yëpp noonu nga leen def, koo ci gën a dégg comme ni ko si diggay waxee da nga koy woo, te bu la neexoon doo ko def, ndax ñun ay ndaw lan, waaye doo xooloo sunu ndaw, dangoo xool liggéey bi ñu ànd ak yow muy liggéey Sëñ Touba. Kon Jaañ sant nañ la bu baax a baax, yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga fi wér ci barkeb Mohamed. Ñu ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi.
Mbër du ragal tiire nan koy fital ak i nag yu nu yafal bëgg jël bakkanam. Sama mbër du ragal.